Ñu dooree ko ak Alaaji Sidi Lamine Niass Baye Assane. Tey lañ koy fàttaliku, mu nekk jëmm joo xam ne nag jëmm ju neex a waxtaane la, ndax dundam ci wàllum politique da nga ciy gis sa bopp, ci wàllu daara da nga ciy gis sa bopp, waaye ci wàllu économie ak lépp loo jël daal, secteur boo dugg rek fekk fa Alaaji Sidy Lamine Niass. Mu nekkoon ku ca manoon, bokkoon ci ña ca man, waaye musul nekk ku yaafuus ci anam gi mu nekk.
Waaw, am na solo son bu Alhaaji Sidy Lamine Niass. Yaakaar naa ni ñun joxasoo wuñu woon ak moom. Te it miinuñu ko woon. Yaakaar naa benn yoon lañ ko mas a gis, te si ab circulation la woon. Lu may loolu mosuñu koo gis. Waaye nag taxawaayam ci réew mi, rawatina kii yu mujj yi si digganteem ak Ablaye Wade, fekke nañu ko. Mu wane ak bëggam réew mi ak njàmbaar ak it bëggam gi Sénégal ak féeteeg sénégalais yi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal ak njabootam, waaye di ñaanal soppeem yi nga xamante ni at mu jot danañ ñëw fii fàttaliku si Alaaji Sidy Lamine Niass, waaye dinañ dem sa barabam ba ñaanal ko. Waaw, Sidi daal, ni ko sama mbokk muudu muudu yi di waxe, koo si wax mu ni boo digloo Alaaji Saa Njóogu Mbeng, da nga mën a xam lu bari si Alaaji Sidy Lamine Niass, yow mi jamonante wut ak moom. Ndax da ngay gis ñu baree baree bare ñoo xam ne dañ naan ñii Sidy Lamine Niass a leen defar. Yaakaar naa maa ngi koy am waaye ab audio sax boo xamante ni waa ji mi ngi wax ni boo dee xool Soxi bu Jóob ni mu doon doxe, nga xool Assane ni mu doon doxe, xañ na ñu ngi doon góorgóorlu seen kimtalaay kartan. Mais biñ ñëwee si kippaaruk Alaaji Saa Njóogu Mbeng, xam nañ ni bu baax a baax ñii Alaaji Saa Njóogu jubbanti na leen, mais teg na leen si yoon. Comme ni ko Sidi Lamine defee, ni mu ko defale. Foofu rek boo si xoolee, yaakaar naa ni da nga mën a xam bu baax a baax kii mooy kan, ki nga xamante ni jubbanti na nit ba nit kay jubbanti ay nit. Waaw, loolu rek la ñu fi bàyyee mooy nit nga doon monument boo xam ne da ngay tabax ay nit, defar ay nit, bàyyi leen fi nit ñooñu di defar ay nit. Loolu lu dul fay la. Yal na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana.
Mu mel ni tamit ku gëmoon ni nit warut a yem rek ci jànguma tubaab, war ngaa góorgóorlu doon lu nekk. Tey rek maa ngi ci teg benn extrait rek ci rajo bi. Muy wax ni war ngeen a nekk député, war ngeen a nekk, war ngeen a nekk ba nekk sax ay président, ci kaw ngeen gëm seen bopp. Kon daal bokk na ci nit ki gën a gëm, njëkk a gëm ni jànguma tubaab warut a tax nga décomplexé ba doo xuus. Waaw.
Waaw, xam nga looloot da siy dikk si Alaaji Sanjoogu. Xam nga yow bi ñuy nekk fële sa CCB Caaroy, yaakaar naa ni si audio yi laa daan defar, di ko def, boole ko defar ko si parasante rek, dugal, jàpp sama bopp.
Waay.
Ba si coronavirus bi ngay def sa jolo, nga ne ma kaay léegi man ak yow ñu wax. Nga jox ma ma wax. Ñu def ko ay yoon yoon, ñu bàyyi. Bi nga ñëwee fii may jël jommet yi arrêté ñëw teg. Bi ñëwee fii nga xamante ni nekk nañ fi solution, damay ñëw jox la élément jomet bi nga daal di teg, ni ma léegi nga xaar bu fekkee ni teg nañ jomet ba pare, nga ñëw wax ñu jomet bi nga indi tey. Mais bi kii bi ñëwee, bi actualité bi ñëwee, nga wax yaag Alaaji Saa Njóogu ba actualité bi jeex. Après man ma présenté sama jomet ñëw dem.
Effectivement.
Alaaji Saa Njóogu ni ma waa yow lii ñuy wax ni da nga see amul xalaat. Ma ne ko ah kay. Mu ne ma wax si sa xalaat. Mais ma wax si sama xalaat si liy am.
Effectivement.
Biñ demee ba Sénégal yi maam comprendre nuñ li may wax, maanaam mënuñu ko def si seen bopp te it ànduñu si ak man. Bi ma wooyee nga toog, mu ne ma li ngay wax ndax loo gëm la? Ma ne ko waaw, lu ma gëm la. Mun ma kon doxalal. Ba fi ma toll nii.
Effectivement.
Looloot kon dañuy gis ni nit ki même bu jàngut it, nga nekk ak moom di ko jubbanti, di ko teg si yoon, war naa mën a am lu nit ñi am. Ki jàng fu mu àggale boobu war na faa mën a àgg. Loolu mu wax noonu nga gis war ngeen a mën a doon ay député, war ngeen a mën a doon ay nangam. Léegi ñoom Cheikh Bara Ndiaye nga sa ensemble ba.
Waaw.
Ñun ñit ñi ngi wax, nit ñi dañuy diglu. Fi mu nekk nii su ma tàmbali woon Mamadou Ibra Kane tàmbali, wala ma tàmbali Alassane Diop, Alassane Samba Diop tàmbali, wala ma tàmbali Cheikh Yérim Seck tàmbali, wala ma tàmbali Madiambal Diagne tàmbali, wala ma tàmbali journaliste yi boo yaakaar Sénégal tàmbali, ñoom day xaar.
Léegi lu tax nga jël ponkal yooyu?
Ah, man ñooñu laa.
Lay xaw waaye tooñkat la.
Ah.
Parce que bu jëlee ponkal yooyu ay vedette.
Man ñooñu laa fi jëlee. Ah, te ñooñu buñ masaan di wax pour ma noyyi sax problème la, tekk laay def.
Waaw.
Du ma ñemee yëngatu. Mais sàggan nañ ba yàq tamit ba ma ñëw dugg ci ba jël ko. Yàlla dimbali ma ma góorgóorlu ba doon le meilleur chroniqueur du Sénégal. Loolu wax dëgg Yàlla dañ ko siy sant di ko si gërëm.
Macha Allah, jërëjëf.
Am na solo. Ñu ngi ni ñoom Mamour Ibra Kane ñooñu kon di leen wax ñi ngi jéggulu rek, di ngeen muñ rek, parce que li waa ji waxee commenté dem nee na sooy boog saa Njóogu mi toog ak Assane ñu mën a muñ leen.
Ñu mën a muñ lañu.
Waaw, ñu muñ rek. Njóogu.
Waaw.
Noo gisee dunduk Sidy Lamine? Defe naa ne yow moom, man lu bari lu ma xam ci Sidi yow a. Sidy Lamine mosuñoo toog, ni ko Assane waxee, mosuñoo bokk jataay. Lu dul ni man am na fu ma ko tegoon ci yëg-yëg. Ba su ma daan wax naan bëgg naa liggéey, dama naan Walfadjri laa bëgg a liggéey, ndax ni may gisee ni may doxee damaa jàpp ni ñoom noonu la ñuy doxee. Tey nag ñu koy fàttaliku, kàddu yi ngi ci ñi ngi ci mën a jox rek bala ñoo continuer.
Waaw, macha Allah, ñu ngi koy dolli di ñaanal Alaaji Sidy Lamine Niass, sunu borom dolli ak leeram.
Amiin.
Mu nekk nit koo xamante ni kii jàpp naa ni ki nekk ak moom ak ki ko sori yëpp, léeg-léeg mu nit mën na ko jege sax te du ko dégg.
Effectivement.
Ka nekk ca bitti gën koo dégg. Parce que la plupart waxam wax la joo xamante ni bii du pour yow waaye pour ñëpp la. Ñëpp mën a jariñu ci kàddu yi nga xamante ni bii moom la doon yëkkati. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni bii vraiment da ngay gis pareen saay ñoo xam ne da nga naan ñii Sidi defar na leen te musuñoo gisanteeg Sidi. Man wax naa la ko ne la yow mi bokk nga ci ñi nga xamante ni bi jàpp naa ni ci njabootam ngeen.
Effectivement.
Malgré que ni gisantewu leen, parce que am nga yëg-yëg ci moom. Omar Gueye mii da koy wax. Lim koy cité lu bari la. Et pourtant mos ta toog ak moom. Waaye dafa defaru ci ay waxam. Loolu mooy koo xam ni jariñ nga ñu baree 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 bari. Xam nga pareen saay àddina suy dafa am lu ma jàngal loo xam ne maanaam nangul nit cër bi koy sunu borom may.
Nangul, waaw.
Nangul ko quoi. Amut lenn loo xamante ni bi def naa ko ci yéen ak li Assane di wax ni peut-être sax Assane moom moo ñu dëngal ba léegi ñun ñu connecté wu ci Assane. Est-ce que Assane ñu defar?
Dëgg de.
Comprendre Xam nga maanaam nangul nit li ko sunu borom may.
moo ñu dévier.
Maanaam nga gis ni nit ki Yàlla may na ko lii nga nangu ko. Loolu si di daf ma ko wan quoi man.
Effectivement.
Comprendre nga? Donc man it bu ma gisee nit mu mën dara, damay nangu ni kii mën na lii. Dama koy nangu quoi.
Waaw.
Parce que bi ma lay woo dama wax ne lii ma lay woo kat, damaa gis ni mën nga ko.
Waaw, loolu nga ma wax.
Woo la ci.
Loolu nga ma wax.
Seetu ma ci ne mbokk nga wala xarit nga wala jege jaay, waaye dama ne lii laay wër. Ci yow laa ko gis.
Waaw.
Ma ne kii de mën na ko.
Si.
Ma woo la ba ma ñëwee, ba nga ñëwee it nga yombalal ma lépp. Na nga xamante ni bi noonu la
waaye nag am nag jubbanti nag, li Assane wax dëgg la.
Ne Assane it bi mu ñëwee.
Am nag jubbanti.
Bu rëy sax.
Maanaam bi ñu ñëwee ak jubbanti am na.
Loolu ay waxtaan
Parce que démb sama xaritu gendarme bi may wax Assane léegi te muy suñu waaye ñun ñaar. Démb bi ma ko woowee nee na ma ku la seetaan démb seetaan la tey xam ni yow sax jëratul wut avocat. Ndax yaa ngi maanaam yaa ngi nite. Ndax man moom wàllu yoon a tax ñu xamante. Daa am ku ma fa yóbboon ñu xamante fa muy sama soppe.
Waaw. Xam nga loolu dafa am solo. Assane it dafa am moom it lu ko Yàlla may.
Effectivement.
Comprendre nga? Ma nangu ni lii sunu borom may na ko ko. Loolu ab cëram la. Comprendre nga? Maanaam nangul nit.
Waaw.
Parce que si Lamine Yàlla dafa def mu nanguloon ma. Seetut jàng naa wala kii, parce que si li mu nga moo tax gis nga foofu la différence su ñooñ daara nekk ak différence su ñeneen ñi nga xamante ni bi dañu génnee ci beneen école bi. Parce que si di niveau bi mu toll ci niveau intellectuel, mais maanaam dafa am lu mu xam ci borom bi, xam ni Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko ci nit. Moo tax mu doon gis lenn li. Loo xamante ni bi tey mën nga nekk ak ñeneen ñoo xam ne duñ ko gis, parce que li ñuy njëkk a jiital mooy kii amut formation, jàngul, defut lii, defut laa, gisu ko. Moodoo ngi nii.
Waaw.
Tey Modou Diouf.
Modou Diouf Faye.
Li mu def ci technique am na loo xam ne bu ko Sidi doon xool, du ko jël wala du ko responsabiliser.
Si.
Te tey jii Moodu dem na fi ba Sidi première télé bi muy njëkk a monté, ay techniciens ñoo ñëw monté régie beeg yëpp. Mais bañ ko monté ba Moodu gis ko. Lu ñu fi monté ti régie bu ñu fi defaat ci kër gi, Sidi Moodoo ko monté.
Ah oui, macha Allah.
Modou Diouf mii moo ko monté.
Parce que
Laay ndoy mës na ma ko wax ne ma lu mu xool mën ko, lu mu gis mën ko.
Laay boo tax.
Classe Modou ñoo tax Chinois yi duñ liggéey bëccëg.
Laay wax dama ko Dama xool kii.
Chinois yi liggéey guddi.
Laay day dëpp quoi. Daa dama lu mu xool man ko lu mu xool rek da koy bës.
Nëbb leen.
Comprendre mais loolu Sidy Lamine xam nga Modou bi muy expliquer fii jaar jaaram ak Sidy Lamine ba li ko Sidy Lamine wóoloo, li mu gëmoon ni mën na koo def, xam nga bi mu koy expliquer boo koy déglu da ngay day mel ni film.
Fi mu jaar. Effectivement.
Comprendre nga? Maanaam bi mu lay wax ni yëf yi demee lii kii mën na koo def te koo xam ne kii yaa ngi ko jëlee ca raison ba nga ko jëlee Kaolack.
Wallaay wallaay.
Koo xam ni daf daan nekk rek ci technique noonu.
Waaw.
Mais moom li mu doon ñëw di ko loolu observé na ko ba xam ni kii am na lu mu mën loo xamante ni bii tey
Si.
bu doon xool ne ah booy kii taqale fii la nekk raison bi mu nekk nii kii def, mais tey am na lu bari loo xamante ni bii tey moo doon koy jariñ ci wàllu technique di ko def, kon du fi yegg. Maanaam kenn koo jël koo xamante ni kii Sidy Lamine kii woon na maanaam da lay gëmloo sa bopp, da lay gëmloo yaay kan.
Si.
Bu ma demee ba am osé di tourner ay théâtre, Sidy Lamine moo tax may tourner ay théâtre. Moo ma gëmloo ne ma looloo nga ci yow.
Ah oui? Macha Allah.
Wallaay gëw moom woon ni mu ngi ci man.
Ah kon moo la dugal ci yooyu.
Moo ma ko gëmloo, moo ma gëmloo ne ma comme sama comédie laa doon def. Mais dañuy ñëw di tourner, fekk boobu Biteye mi ngi doon tourner Lama ak koor gi RTS, mooy théâtre koor.
Lama ak koor gi waay.
Sidy Lamine bëgg lu mel noonu am fi. Sidy Lamine daal ne Biteye bi mu ci waxtaan Biteye ne ko loolu mën naa rek, mu ne ko waaye il faut Sa Ndiogou dugg ci. Il faut mu bokk ci ñi nga xam ni ñooy def yëf.
Effectivement.
Léegi après Sidi woo ma ne ma damaa bëgg ngeen def théâtre koor. Mu ne ma waaye damaa bëgg nga ànd ci ak Biteye ngeen def ko. Boobu laaye njëkk a def pour def théâtre koor. Ma ne ko ok. Léegi mu daal di ñuy joxoñ nañu jël leen tan. Moom moo ko kas si mu ne ñu jël leen Rama Caam.
Ramam bi doon ànd ak gaa yooyu
Mu ne ñaar ñooñu jël leen.
Te ñooñu mosuñu woon def théâtre.
Ñoom ñaar mu ñooñu Rama Caam Théâtre kat bu mag la.
Théâtre kat la.
Ah ok.
Tan mi ngi nekkoon Arcos.
Ok.
Mais dañ ko invité woon benn tamxarit. Mu ñëw def fi tàgge ceeb loolu Seydi am lu mu gis ci moom mu ne jël leen diw. Jël leen diw, jël leen Rama Caam, jël leen kii. Léegi ñu manqué troisième personne, après ma ne nañ jël Tony.
Yaa def sa choix Tony.
Maa def choix Tony. Ñu dem di tourner théâtre. Bon, boobu jamono yooyu sàcc lekk affaire yooyu moo am quoi. Maanaam ngay woor ba ngoon di sàcc di lekk ak affaire quoi. Mais loolu man bon idée boobu tenté wu ma quoi. Après ci laa bi tey ma ne ko dañuy def kii quoi, dama jël benn série boo xamante ni La vie de famille, benn série américain la. Carl ak Steve Urkel. Steve saa yu Carl di defar dara, Steve bu ñëwee dina ko yàq. Léegi yow saa yoo leen gisee rek nu mu koy yàqee la. Ma ne léegi au lieu léegi tan léegi day jéem a jàppale papaam ci ndogu li, mais saa yu ñëwee du am yéene pour yàqal ko ndogul, tuural ko ndogul li, mais day def erreur ba yàqal ko ndogul li.
Ba tuur ko.
Léegi idée boobu laa jël ñu tourné ko mu marché.
Am na 30 jours yëpp daanaka borom kër gi
Loolu chaque jour nit ñi dañu dem ba focus tey nan la tan di yàqee ndogu li.
Waaw, borom kër gi.
Tey nan la, est-ce que dina ndogu wala du ndogu.
Des fois gan ñëw yàq ko.
Xam nga Yàlla def loolu suñu borom def ci barke. Mu daa dee dox.
Ok.
Pour te dire que ni loolu pourtant bu fekkonte ni ku jàpp ni Sidi dafa yoroon kii bi rek yam ci li nga xamante te loolu li muy participer ci mbirum diine beeg yooyu yëpp, te boo seetee domaine yëpp mi ngi ci.
D'accord.
Loxo ma ngi ci. Tey jii lii ma la wax nii bu caba ñëwoon ne la lii la def, lii la def ci moom, lii la kii, doo ko weddi. Bu bétti ñëwoon wax la, comprendre nga, maanaam da lay day dem ba mujj gi boo génnee ci Sidi bu waxee ak yow ba kii la ba événement di am ba mu la wax leneen du ngeen moroomu gaa yi. Maanaam daf doon gis lu mu am lu jafe nag léegi ci àddina bi. Am na ñoo xam ne gisuñu li ñu am.
Gisuñu ko, dañu xool leneen.
Xam nga lu ñuy xool li keneen am rek la ñuy xool.
Waaw.
Mais Sidi li mu am la gis.
Si si.
Moom lay xool, moom lay valoriser. Moom lay teg fenn fi.
Si.
Comprendre nga? Te loolu dafa am solo.
Waaw, gëm loolu la daal mën nga mën nga ci dara.
Tey jii mënoo ko woon a indil beneen technicien ci àddina ne ko moo mën Moodu.
Parce que Ndax gëm-gëmam.
Mënu koo gëm. Parce que daf moom la gëm, tey dina def ci Moodu loo xamante ni Moodu dina jàpp ni moo fi gën a aay.
Xam naa li nga Gëm loola sa bopp.
Comprendre. Maanaam loolu la lay gëmloo.
Si dalay moom dalay may loxo daal.
Voilà, c'est que kooku mooy Sidi quoi.
Waaw, mais nit it copier lu baax dafa baax.
Vraiment, mu nekk
Yow it copier nga lu bari.
Mu nekk nit koo xamante ni kii
Parce que ku mel ni Cheikh Bara mën naa koo citer. Keroog ba nga naan ko Cheikh Bara man nga lii.
Waaw.
Ñëwal.
Mais gis nga, xam nga da ngay maanaam boo toogee, man bu ma toogee ak nit, bon, bu ma toogee ak nit muy wax, parce que man damay jàpp ni par yenn saa yi àddina, nit ki saa yu xëyee day jàng ci nit ñi. Te fekk yaa ngi déglu, yaa ngi xam. Comprendre nga, booy wax li nga xam rek ngay wax, mais booy déglu yaa ngi jàng nit ki di wax. Cheikh Bara, le fait que ñu ko ma koy toog di ko déglu, mu am yu bari yoo xamante ni bi gis naa ko ci moom, ma ne ko mais lii il faut ñu teg ko ci mbiri, parce que jàpp naa ni yow am na domaine yu bari yoo xamante ni war nga ko mën a lool.
Si.
Loolu nag ci Sidi laa ko jàngee.
Macha Allah.
Loolu ci Sidi laa gisee mbir yooyu.
Am na benn waaye bu ma gisoon it nga koy teg ci code, nga ni ko daal fii boo fi jaaree di nga dem.
Kaay wala gën a
Waaye ba mu jàppee ni moo ëpp foofu, keneen a fa jaar waaye dem na.
Ma ne
Chaque jour ma nettali loolu, parce que jaaral ci yoon wi lii kat baax na, moom jàpp na ni moo ëpp loolu. Waaye keneen a ñëw wiiri ji jaar fa, léegi kooku moo nekk au sommet.
Dafa jàpp ni Waaw, bu daa joxoñoon naa ko bu yàgg.
Waaw, ni ko jaaral
fii la yëf yi jëm, nekkal fii.
Waaw.
Mu lànk. Saa yu demee di déglu waxu nit ñi, ba ne ko wax nit ñi defar nit ñi balaa ñu lay apprécier dañ lay xarab.
Dañ lay xarab, waaw.
Dañ lay xarab.
Parce que Assane mi bi muy Assane bi muy doog a toog, gars yi lu ñu ko doon wax.
la ne soxlawuñu kii.
Na fi jógee.
Xam nga boo ko toppoon.
Waaw, waa ji lu muy def fii.
Ñoo xamante ne bi dañ lay wax non Assane kiiwut, te ñooñu mujj di ko jox ay 100 euros ay.
Indi table mercredi.
Ay
Éliminer leen fi Assane.
Macha Allah.
Waaw, loolu mooy àddina quoi.
Jaajëf.
Yàlla na ko sunu borom dolli ay leeram.
Amiin, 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 amiin.
Di wax ni am na lu baree bari loo xamante ni bi jàpp naa ni lu bari si def na ko ci ñun. Wax dëgg fa Yàlla. Moo tax ma wax la ne la mënuñu ko fàtte, parce que boo ko fàttee sa bopp ngay fàtte.
D'accord.
Waaw, parce que dafa am foo xamante ni fii tey valoriser la, jox la gëdd, di la teg ci réunion yoo xamante ni bii tey jàppoon nga ni waroo ca woon a ne. Parce que la plupart buñ daan wax kii ñuy am diplôme sangam, diplôme sangam ñoo fay nekk, mais ngay siéger ci yenn yi.
D'accord.
Loolu mooy wane ni xam na li nga xamante ni bii tey moom la ñuy wax diplôme, waaye xam na li Yàlla di maye.
D'accord.
Loolu c'est très important.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesere ñu ngi.